La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julliti, mbokki murid yi, ñoo ngi leen di nuyooti te di leen siyaare, di jiite si nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa général des Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem ndigal yu jóge ko Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee, dinu ko digal ñu koy defee ni mu ko bëggee. Mbokk yi, ñi ngi leen di dalal tey fii nga xamante ni nii mooy pencum Paaleen Mbacké, fii nga xamante ni mooy kër Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar, fekk fi Sëriñ Talla Fall moom Sëriñ Abdoulaye di xalifaam, ànd kook mboolem rakkam yi ak ñi nga xamante ni mooy njaboot gi yëpp ak mbokki taalibe yi, di waajal ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi niñ leen ko daa defalee at mu jot, di fi ñëw di leen jëlal li nga xamante ni mooy liggéey bi, tàmbalee ko fii ci biir kër gi. Li nga xamante ni am na fi mooy ambiance bi jëm ci wàllum liggéey bi, waañ bi, li nga xamante ni mooy wàccaayu togg ndog yi, li nga xamante ni mooy ay kaddu yoo xamante mën nañ koo foree ci ñi nga xamante ñoo yor liggéey bi, wala ay kaddu yoo xamante ni day fàttali ak jàngale ki nga xamante ni mooy borom kër gi di Serigne Abdoulaye Fall Ndar, rawatina ki nga xamante ni moo fi toog di xalifaam. Noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen daal di tàbb ci biir lépp loo xamante ni am na ci wàccaayu ndog yi nga xamante ni bis bu jot ñoom dañ koy yóbbu fi nga xamante ni mooy Baye Fall ga si xalif général des Baye Fall. Boobaak léegi yàgg na te at mu jot ngeen ànd kook ñun, noonu lañ ko fas yéene defee tey jii. Ñu daal di àndandoo tàbb ci biir, fekk fi nga xamante ni mooy Serigne Talla Fall ak mboolem rakkam yeeg mboolem jaboot geeg mboolem taalibe yi ñi nekk si waañ bi, ñi nga xamante ni ñoo yor kàddu kër gi ñëpp, dara du leen ump tey fii nga xamante ni mooy Ndar Fall. Kon nañ àndandoo tàbbi si biir. Jaa ngeen jëf.
Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Musa la ilaha.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ngeen ko gisee boobaak léegi ñu ngi fii ci kër Sëriñ Abdoulahi Fall Ndar, fekk fi njabootuk sëñ Talla Fall gi yëpp, mu ànd koog rakkam yeeg mboolem taalib yëpp ci liggéey bu rëy bi di ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ni mooy soxna Bintu Ndiaye. Soxna Bintu Ndiaye moom at mu jot yàlla nañ la fi yàgg fekk ak ñi nga xamante ni moom nga àgg yàgg àndal liggéey bi yëpp. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare te di la jox sa wàccuwaay Ndiaye yaaram.
Waaw, asalaamaaleykum Mame Mbaye, Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Tey ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi loolu te ànd ak wér, Cheikh Mor Talla mi waral liggéey bi tey, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak rakkam ak njaboot geeg ñëpp rek ak mboolem mu jullit.
Yaa Bintu, xam naa fi ñuy tàmbalee rek ngir ñi nga xamante ni ñi ngi doog di seetaan suñu jotaay maag yow, nga wax leen ban rôle nga am fi, maanaam lan mooy sa liggéey ci biir kër gi.
Ah Mame Mbaye, sama liggéey moom xaw naa dis tuuti nag, xaw naa dis de waa macha Allah, waaye lépp ak cant la rek, ndax Cheikh Mor Talla moom ku ko liggéeyal doo ko réccu, rawatina nag bàyyi mu baax ba Sëñ Ablaye Fall Ndar, ndax dañoo liggéeyal sëñ Modou Ablaye ba Yàlla def li gën, ñu ànd ko ak sëñ Talla fas yéene koo liggéeyal. Day ñaan fan wu gudd lool nag te yéen ba oyof tooy ci barke maam Serap Fall ak mboole mu jullit. Liggéey bi man su ma xëyee suba teel damay ñëw, su ma ñëwee damay ubbi magasin bi, peese leen soble, natt génn ndugg mi jox leen, dëbb nokkas tam séddale. Ma paree tam ñu nekkaat àndaat ci liggéey bi. Bu dee ndawal la dañuy raxas ndawal gi, taal muusal yi, maa yaa ami géey ñoom jëwriñ. Bu dee ginaar itam dañuy raxas, defar, roof, muusal ba heure jot ma ne leen taal leen. Su heure taal jotee ma génne diw nattal leen ñu taal. Bu fekkee natt nañ diw gi tam bi ñuy togg añ tam, bu heure añ jotee tam ma nattal leen diw gi. Bu ñu xëyee daal noonu lañuy def, dagg mburu mi, ndékki, muusal muusal bi, bu taal jotee tam ñu taal waaw.
Par rapport ak daaw, xam na ñi ki nga xamante ni moo fi Cheikh Fall tey di sëñ Amdi Khady yokk na li nga xamante ni mooy liggéey bi, rawatina bool yi. Loolu na naka ngeen koy.
Macha Allah, macha Allah, yokkuteeg ndam rek loo yokkuteeg ndam. Sëñ Talla tam ànd ceeg mbégte ak rakam, ndax Baye Fall bu ne boo soñoon da nga yokk, Baye Fall bu ne boo soñoon sa kër baay gaynde rek ngay doon. Sëñ Amdi Khady nag gaynde la, waaye rakkam yet fas yéene na doon gaynde ànd koog moom. Sëñ Talla nag macha Allah, ndogu yi dara manqué wut, bool bu nekk nañ ci def 50 ginaar, bu dee ndawal gi tam day fees dell waaw, nagu 700 000 wala 800 000 ay nagam la ñuy lottal fii, def ko bool yu fees dell, tekki ne nii ni ko sëñ bi Khady bëggee, ànd teg taaj ko ci kanamu sëñ bi, mu ànd koo rakkam jébal ko sëñ bi Khady magam ju baax ji waaw.
Wax nga ñoom ay gaynde lañ, waaye ñi nga bokkal waañ bi ay gaynde lañ, ndax teel nañoo ñëw ci liggéey bi ànd koog yow ba ak.
Macha Allah, macha Allah, ay gaynde rek laa ko àndal. Yaaram Gueye mooy jëwriñu sëñ Talla, soxna su mag si ak yaa Daba Sall ak yaa Mbène. Heure bu ñu ñëwee fi lañ leen di fekk, 6 heures de matin fii la ñuy fekk, te bu ñu ñëwee fi lañ leen di fekk. Ñi ma àndal waañ wi nag ñoom ñëpp macha Allah, wóor na Serigne Saliou, ñëpp a am Pastef, ñëpp a am yéene, ndax ñoo bëgg sëñ Talla. Te sëñ Talla ku ko bëgg da nga ko liggéeyal, barke maam Serap Fall, te ku ko liggéeyal doo ko rëccu. Tey nag suñ xol dafa xaw a tooy, ndax dafa am ci kenn ci ñun ku wàññi ko, mu soxna Khoudia Seck, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, yeexe ko, yeexe ñu, xare ko àjjana ci barke Serap Fall. Ku nangu woon, ku amoon Pastef ci yoon wi, barke maam Serap Fall. Waañ wi daal yaafus amu fi, ndax sëñ Ablaye Fall Ndar nee du ma ànd ko ragal, moo tax ku fi nekk doo ragal te doo da ngay ñemee, te luñ song dañ koy daan ci kàttanu Yàlla.
Yaa Bintu, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan, ndax bari na ñoo xamante ni dañ lay béggee lool, rawatina ci kàddu yi nga xam da nga koy faral di soññu murid yi?
Xanaa di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci ñoom, tey baal ñëpp àq, di leen baalu àq, tey ñaan ñu koy fekkewaat ay déwéni déwéni déwén, te lépp lu ñu seen sumb ci yoon wi Yàlla nañ ko eggal. Cheikh Mor Talla lépp lu mu sumb ci yoonu maam wi Yàlla na egg, yan bi oyof tooy mu ànd ko rakkam, te lépp lu mu ci bëgg Yàlla nañ togg ba desal, ndax dañ daan togg ba desal. Ndogo yi nag tàng na, saf na, ndax sëñ Amdi Khady gaynde la, waaye Yàlla nañ togg ba desal dañ daan def, ndax ñun luñ song daan ko dem wuñ nag. Waaye Ndar Fall, Sëñ Ablaye Fall Ndar ku ko xamul dégg nga ko, man ci yoon wi, man ci carrière bi, ca kaw ca kanam, barke maam Serap Fall. Di soññ sama mbokki jigéen ñu gën a dolli laxasaay, gën a dolli Pastef yi, gën a dolli xéewal gi ne jaayante, ndax sëñ Amdi Khady kat sas na gaa yi. Sëñ Moussa li wax rek, dolli leen te yokk kër yet, buñ ko mënee jaay jaay ko, buñ mënee jaay takkaay yet jaay ko rek, ndax jaral nañu ko. Ndax sëñ Muntaxa moom la ñuy ñaanal mu yàgg fi te wér, sëñ Amdi yàgg fi te wér, te lum ñu songo lum ñu jox rek ñu man ko. Saa bu ñu xëyee daal lum ñuy jox Yàlla nañ ko man ci barke sëñ Touba. Siyaare waa kër maam Cheikh Amadou Fatma sama maam yëpp, di siyaare mboolem Baye Fall yëpp, di leen ñaanal jàmm yéen ñi, ndax at mu jot ñoo koy ànd. Yàlla na ngeen gën a man, Yàlla na ngeen gën a yàgg, Yàlla na ngeen gën a wér, Yàlla na ngeen gën a yokk ak mbooloo mi ñuy seetaan ñëpp ca kaw ca kanam ci barke maam Serap Fall. Lu ci juum nag ñu ngi koy jéggul, di ñaanal sëñ Modou Fall taaw sëñ ab Taala yàgg te wér, ak sëñ Jiire rakkam ak sëñ Cheikh Ngounda gaynde gi, di ñaanal ñëpp rek barke maam Serap Fall. Maa ngi jéggul bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Kii ba tey ñi ngi fii nga xamante ni mooy kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Gis ngeen ni ko jotaay bi wane, sëñ Talla ngi nii toog sunu ginnaaw, ñu toog ki nga xamante ni mooy Baye Talla mi nga xamante ni di ab leer Baye Jili Fall di ab leeram. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci liggéey bu tedd bi di koor gi ak li nga xamante ni mooy ndog yi. Baye Jili, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mame Mbaye Lo, ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare bu baax, yaak ñi nga àndal sa cameraman yi di waa Darou Bairé TV ak waa Darou Mbodj TV. Ñoo ngi leen nuyu bu baax ci turu sëñ Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di sant bu baax seen kilifa gi nga xam ne mooy sëñ Moussa Mbar moom sëñ Modou Aminta. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér, ndax ab royukaay la ci mboolem ku yaakaar Cheikh Ibra Fall. Ni sëñ Amdi Xadi Fall, ni sëñ Amdi Xadi Fall doone ab royukaay, sëñ Moussa Mbar noonu la doone ab royukaay. Te li ma wax, ku xam sëñ Moussa Mbar ku ne xam nga ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñu leen di sant bu baax daal, di leen gërëm ci ñëw bii ngeen ñëw fii ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar ngir jël si ndog yi nga xamante ni moom la ñuy togg di ko toggal Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko jébal sëñ Touba. Ñoo leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm.
Jërëjëf Baye Djily, xam naa ci ki nga mujjee tudd ci la ñuy desandi, muy sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, ndax ku ñëw ci kër bëgg nga xam borom kër ga. Boo ñu doon wax sëñ Abdoulaye Fall mooy kan?
Waaw, sëñ Abdoulaye Fall Ndar de, wax mooy kan ci jataay bi dana xaw a gudd lool, waaye xanaa dañ ciy tënk rek. Sëñ Abdoulaye Fall Ndar mooy doomi Cheikh Ibrahima Fall ak soxna suñuy wax soxna Faat Fall Wade dib ndar-ndar, ndax ku ne xam na ne sëñ Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall, bi ko sëñ Touba yewee ci tërbiye gi, Ndar la ko yebal. Ba mu demee Ndar nag, soxna si mu njëkk a jël mooy soxna Faat Fall Wade. Soxna Faat Fall Wade moom yi moo jur ab taawam di Cheikh Modou Fallou Fall. Moom moo demoon ca guerre ba des fa. Moom yi moom lañ tuddee sëñ Modou Aminta Fall mi nga xamante ni mooy seen kilifa. Moom sëñ Modou Fall Fall moom di taaw Cheikh Ibra nag, mook sëñ Ablaye Fall Ndar ak soxna Roqee Fall ñoo bokk ndey ak baay. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen meññ ak soxna Faat Fall Wade. Sëñ Ablaye Fall Ndar moom it mooy troisième xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla dogal na bi maam Cheikh Ibrahima Fall jógee, sëñ Moustapha Fall ko njëkk a wuutu. Bi mu fi jógee, sëñ Mor Talla Fall wuutu ko. Sëñ Mor Talla Fall moom it mooy turandoo sëñ Talla Fall mii nga xam ne mooy xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar tey. Sëñ Mor Talla Fall moom itam mu yàggu fi, 4 at la fi def yaakaar naa. Bi mu fi jógee nag, sëñ Ablaye Fall Ndar ci la ko wuutu, nekk fi nag diir bu yàgg. Jàpp naa ne njabootu Cheikh Fall gépp moo ci gën a yàgg ci xalifa, ndax 22 at doon na ko xalifa Cheikh Ibra. Nekk noonu dafa fekk sëñ Fallu, ba sëñ Fallu dem mu nekk fekk sëñ Abdou Lahad ba 1975 ci la fi jógee. Doonoon jëmm joo xam ne nag ku amoonu fit la, te amuk njàmbaar, te amuk wilaaya. Loolu ñi ko xam ñëpp xam nañ ko. Ba ci seen kilifa gii leen fi yebal di sëñ Moussa Mbar, mas na maa toog ak moom, moom sëñ Moussa Mbar ci boppam, mu ne ma sëñ Ablaye Fall Ndar de lim wane ci baatin ci njabootu Cheikh Fall gi kenn wane wu ko. Daa di am yu ma nettali ci digganteem ak sëñ Modou Aminta ak yu bari yoo xam ne jotaay bi day gudd waaye du fi xaj. Waaye daal borom baatin la woon boo xam ne daal moom xam naa ñi suñ borom duy bañ fees ba noppi jox leen ndigal wane ko daal ci la bokkoon. Waaw, ndax lim fi def lépp daal bu ñu ko doon nettali du fi xaj. Waaye ku bëggoon ndigal la te fonk ko. Wax nañ ne buñ ko masaan jox ndigal, boo ñëwee di ko nuyu sax danaan la woote wu ma ab nuyoo. Ca ndigal la, aca ca ndigal la. Ku ñëw di ko nuyu loolu la lay wax. Boo ñëwee di ko jox dara sax mun la bëgguma, bu ma kenn jox dara, na ñëpp dem ci liggéey, dem ci ndigal la. Doonoon koo xam ne daal ndigal moom yemalu ko dara. Loolee mu ñu fa bàyyi doon nag ci lañ nekk ba nga ni ci ngeen fekk, ci ngeen ñu fekk nii.
Jërëjëf Baye Djily si kàddu yi am solo yooyu, muy ak leeral gu jëm ci borom kër gi di sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Waaye dañuy xuus rek daal di tàbb ci ki nga xamante ni tamit moom lañ fi fekk tey jii, muy xalifaam di sëñ Mor Talla Fall, ñu gën koo xam sëñ Talla.
Waaw, jëmm ji ngeen fekk nag muy sëñ Mor Talla Fall mi xalifa sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ñoo ngi ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Moom mooy ñaareelu xalifa sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ndax ni ma la ko waxee, sëñ Abdoulaye Fall Ndar 1975 la fi jógee. Bi mu fi jógee, sëñ Modou Abdoulaye Fall, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, moo ko njëkk a wuutu 1975, yaakaar naa ba 2017. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko ay leer, moom jàmbaar la woon lool, li mu war a liggéey lépp liggéey na ko. Ñu ngi koy ñaanal baax fa mu tëdd ca barabu sëñ Abdoulaye Fall Ndar ba, Yàlla yokk ko ay leer bu baax a baax a baax. Bi mu fi jógee nag, sëñ Talla Fall wuutu ko. Sëñ Talla Fall bi mu ko wuutoo, dañuy wax ne ku yokkut ku ne yaa wàññi, waaye wax dëgg Yàlla fam bàyyi fa sëñ Modou Laay bàyyee fa la tàmbalee, waaye fa la tàmbalee jëm kaw, yokk ko bu baax a baax a baax a baax. Moom sëñ Talla nag muy jëmm joo xam ne ku ko xam ku ne boo waxee ak moom, li mu lay njëkk a wax mooy ak oyof ak amuk taalibe. Loolu ci la ko ñëpp xam.
Jàppe wut boppam sax ab sëriñ, waaye ab taalibe bi rek la jàppe boppam. Di jëmm joo xam ne it ku am pastéef la, ndigal yemale ko dara, dara yemale ko ndigal. Bu ndigal xasee jóg lu mu mën a jàpp lu ne bàyyi na ko. Di ku fonk kilifteef it, saa bu gisee kilifaam daanaka sax bay ba mën na dootu ànd ak sa ko. Loolu ku ko xam te jege ko xam nga loolu ci moom. Muy jëmm joo xam ne it jëmm ji lewet la, di jëmm joo xam ne it fu baax la ko Yàlla daal tànnal mu bokk fa. Ndax ni ma la ko waxee, sëñ Ablaye Fall Ndar mooy waajuram, waaye maam Cheikh Mbay mi waajuru sëñ Sam Mbay ak Baye Jili Mbay mi ngeen xam tam dëkk Louga, maam Cheikh Mbay moom mi moo jur soxna suñuy wax soxna Maguette Mbay. Soxna Maguette Mbay moo jur soxna Roqe Mbay, soxna Roqe Mbay moo jur sëñ Talla Fall mii. Kon moom surtout maam Cheikh Mbay la ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñaar ñoo ko seq. Kon moo tax sëñ Talla Fall nii mu mel mënu koo ñàkk a mel. Muy jëmm joo xam ne jëmm ju lewet la, joo xam ne bu ñemee njaboot goo xam ne nii ak lewetam tax na ak njabootam miin ko miin goo xam ne nii amuñ ci moom frontière. Ay taalibe mi bëgg ko. Sëñ Talla Fall bay ba ma ne la ay soppeem ñoo ëpp ay taalibeem, te loolu jikkoom dong moo ko may. Lewetam ak oyofam ak bu baaxam moo ko may. Bi mu ñëwee fii doon xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar rek, fu sëñ Ablaye Fall Ndar bàyyi woon dara def na fa dara. Mbaar mii ñu toog yaakaar naa bu ko sa caméra yi mënee jël dañu ko jël. Mbaar mii daaw bi ñu wooree ba ci bisu Korite ga, bi sëñ bi jullee njaareem ba ñëw fekk dongo yi fii, ci la joxe ndigal ne damaa bëgg ñu def fii am mbaar, mbaarum tabax. Bi ñu waree ba ca 20 fan ya ak ñaar wala 20 fan ya ak benn, dajeeg bis bi nga xam ne ci la fi sëñ Ablaye Fall Ndar bàyyee ko woon muy 1975. Bis boobee la tànn ne buñ ci àggee nañ teg xeer wi. Keroog bi ñuy teg xeer wi it dafa dem ba ci dafa yónnee ndaw ci sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta ne ko damay defal sëñ Ablaye Fall Ndar am mbaar ca kër ga, mbaarum tabax, waaye bu ma sañoon yow yaay ñëw teg xeer wi, ndax diggante sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Modou Aminta nañ meloon moo tax daal su ma sañoon xeer wi bu ñu koy teg yaa koy teg si. Keroog bi ñuy tàmbali mbaar mii, sëñ Fallou moom sëñ Modou Aminta ak sëñ Moussa Mbar ak njaboot gépp ñoo ànd ñëw fii teg xeer wi. Mbaar moomee nag gis ngeen ko nii, àgg na ba fii ne nii ci la ñuy toogee ndogu. Loolu leen la ci li fi sëñ Talla Fall def moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Boo demee fee ca Baye Fall ga, kër sëñ Ablaye Fall Ndar ga fa nekk, bi Yàlla dogalee moom mii muy toog xalifa, kër ga ab pàkk la woon rek bu dara nekkul. Tey jii boo fa demee defar na kër ga, tabax miire na ko ba mu àgg, def fa bâtiment, def fa ay wanag, def fa lépp. Boo demee kër Demba fee nga xam ne mooy toolu sëñ Ablaye Fall Ndar, nga xam ne fa la sëñ Ablaye Fall Ndar daan bayee, muy daaraam, mu ñu koy wax kër Demba xoox ca yoonu Gosaas wa. Moom mi bi muy toog xalifa daa fekkoon kër ga rab ba dara nekkatu fa. Bâtiment ya fa nekkoon ca jamono sëñ Ablaye sax daa fekkoon yëpp dara nekkatu fa. Fii may waxe yow miire waat na ko, defaat fa lépp. Moom sëñ Talla Fall mii moom daal ba mu toogee ba léegi noppaluwut, ci liggéeyal sëñ Ablaye Fall Ndar rek la nekk, rek ci la nekk. Dañ naan nag ku yokkul yaa wàññi, waaye moom dafa yokk bu baax a baax a baax, ba ci ndogu yi ak addiye yi yëpp. Moom daal lépp lu mu fekkoon daal sëñ Mourou Ablaye daan ko def di ko defal sëñ Ablaye Fall Ndar, yokku na ko waaye wàññiwu ca dara. Waaw.
Ci yokkute boobu la ñuy des, ndax ku xam ndogu yi ren xam ni sëriñ Amdi Khady bi mu ñëwee yokku na lépp, rawatina bool yi, te gis nañ ni nga xamante ni noonu la ko sëñ Talla mii daa fonkee ndog yi, ni nga xamante noonu la ko daa taxawee saa su nekk. Liggéey boobu noonu comme ni mu daan demee daaw ak ren, ndax am na ak soppi?
Waaw, liggéey bi am na coppeeku bu baax, te soppeeku gi it ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant sëñ Amdi Khady. Damay wax ne da bi loolu bi ma ko wax yéen ñëwagul leen, damaa wax ne sëñ Amdi Khady Fall dañoo dimbali, ndax dañoo dimbali mooy ku la yokkuloo ku ne daa bëgg a yokk. Te sëñ Amdi Khady Fall moom nigut ba toogut, nigut ba nekk Cheikh Ibra door am Pastef. Moom Pastef naka jekk da ko am. Ah, fa aw turam àgg Pastef fa ko àggale. Sëñ Amdi Khady Fall jekkiwut ba nekk Cheikh Ibra nit ñi soog ko xam, ñëpp ko xamoon naka jekk te Pastef moo ko may. Bi mu ñëwee nag soppi gi mu soppi ndog yi dañoo dimbali, ndax bu ko defut woon kenn ku ne daanaka la nga jëfoon daaw ngay bëgg a jëf rek. Waaye fi mu ne nii kenn ku ne la nga jëfoon daaw fi ne yaa ngi jëf ñaaram, te sëñ Amdi Khady Fall la ko waral. Kon sëñ Amdi Khady Fall ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ndogu yokk na ko yokk gu wér, ndax bi mu ñëwee dafa wax ne man kat na ma daan togg ay ndogu, damaa amoon sama booli bopp yoo xam ne nii bool ya daanaka bay ba man la benn bool bu ci ne ñetti bool la yoo xam ne ci laa daan def samay ndogu. Bool yooyee nag damaa bëgg daal képp ku may toggal ay ndogu di ma ko indil na nga ko ca def. Bu fekkee am ngay bool ya baax na, bu fekkee amoo ko naa la yónnee samay bool. Képp koo xam ne xool nga ba xool xam ne loolu mënoo ko nag, indil man la nga yor jox ma ko, man ma defal sama bopp, ma defal sama bopp ni ma bëggee. Waaye sëñ Talla Fall nag ginnaaw moom danaan togg ay ndogu ba mu doonee xalifa ba léegi ci sëñ Cheikh Jëmb ak sëñ Amdi Modou Mbène ba léegi da ko daan togg, mu ne la ma daan def du ma ko bàyyi, damay togg. Daal di yónnee ca kër sëñ ba, sëñ maam Cheikh Khady Faye, ñu jox ko ay bool. Bool yooyee ci la ñuy togg bis bu jot, saa bu ñu xëyee Dinañ rey nag bu mag, ndax dañ ne bool yi bu fekkee ndawal la da nga koy duy ba mu fees, bu fekkee ginaar la it bool bu ne 50 ginaar la, bu fekkee fi ne bu fekkee ginaar la ñu togg bool bu ne 50 ginaar lañ cey def, bu fekkee ndawal it dañ koy duy ba mu fees dell. Waaw, bis bu jot daal bu fekkee nag ndawal la ñu togg saa bu ñu xëyee dañ rey nag bu mag, bu fekkee ginaar la it bool bu ne dañ ci def 50 ginaar. Waaw, moom daal ni ko suñ bëgg daal noonu daal lañ ko koy defalee. Waaw, moom daal sëñ Amdi Khady Fall daal sant nañ ko, ndax dañoo dimbali, ndax fi ne nii lu waay daan jëf, lu waay jëfoon daaw fi ne nii yaa ngi koy yokk. Waaw, lu waay jëfoon.
Xam naa ci loolu la ñuy desandi sax, ndax ku dégg jëf ji ak rëyaay bi am na loo xamante ni moo koy def te muy xaddiya. Am na ñu nekk ci réew mi ak bitim réew mi, ñii Ndar Fall gi lañu bokk, ñii di ay soppee Cheikh Ibra Fall rek. Yan kàddu yu soññee nga leen di jottali mu jëm ci ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi?
Waaw, kon daal mbokki taalibe yi nekk biir réew mi ak bitim réew, yéen ñëpp na ngeen xam ne sëñ Mor Talla Fall sëñ Ablaye Fall Ndar nee na moo ngi leen di soññ, di leen soññ ci liggéey bii nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko liggéeyal sëñ Touba. Nee na moo ngi leen ci soññ bu baax. Na ngeen xam ne daal moo ngi ci, ku ñëw di nga ko ci fekk, ku demee di nga koy bàyyi. Nee na moo ngi leen di soññ ci addiya yi, lépp loo xam ne waaye defoon na ko daaw na nga jéem a def lu ko ëpp ren, ndax xam ne lu ci waaye def sa bopp nga ko defal, ndax liggéeyal yàlla nit dafa amul lu ko gën. Liggéeyal yàlla ngërëmul yàlla lay maye, jaamu yàlla nag yërmaane yàlla lay maye. Yërmaane yàlla nag nit mën naa nekk ci àdduna sax di def lu ko neex ci càggante, ba ëllëg yowmal xiyaam suñ borom ci coobareem xool ko yërëm ko tabal ko àjjana. Kooka àjjanaam joojee jëful lu ko ca yóbbu, waaye ñeewantu yàlla dong ko fa yóbbu muy yërmaandeem. Loolu nag daa bokkut ak ngërëmal yàlla. Ngërëmal yàlla moom boo ko amee da ngay dem àjjana ba noppi yóbbaale ay nit, te li ko mën a maye mooy liggéeyal yàlla. Te maam Cheikh Fall ci la ñu woo. Maam Cheikh Fall yàlla da koo yee laata muy ñëw, moo tax moom bi mu ñëwee mu jël liggéeyal yàlla moom def ko muy mbiram. Liggéeyal yàlla nag noonu ma la ko waxee moom mooy may ngërëmul yàlla. Sëñ Taal nag loola ca la nekk, ku ñëw ci nga koy fekk, ku dem it di ko bàyyi ko ca. Kon nag nee na mu ngi soññi taalibe yëpp, addi lu waay joxe woon daal, ku joxe woon na nga joxe waat, ku joxe gut it mu ngi lay nig. Waaye nag na ngeen xam ne nag mbir mi ku ñëw dana dem, ku ñëw dana dem. Kon nag ku yóbbu def ci sa jëf. Sëñ bi nee na daal mu ngi soññ ñëpp ci addi yi ngeen góorgóorlu ci baax, te xam ne lii rek mooy li ñuy jariñ. Lii rek mooy sëñ Touba. Fan yi damay diglu sëñ Fallou Mbàkke ak waxtaanam, mu ne sëñ Touba dañoo woo ca Jolof, maak sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Massamba, ne ñu dama leen a bëgg a dimbali, ndax man lii ma yor kat moom moo ko, ndax su ma ko moomoon mën naa ko jox ko ba neex, waaye day mbir moo xam ne suñu borom moo ma ko jox, te li ciy tax a am nag mooy jaayante te nangu ma fas yéene maa liggéeyal rek. Sëñ Fallou nee na ñëpp ci ñun ñëpp ci lañ jaayante jox ko suñu bopp. Nee na biñ ñibbisee njaareem nag ma bind aw këyit nag xamal ko ne ko nag loolu yi ñu tudd ak ñuy wax ak njureel mu dox sama diggante ak yow, bis ni ki tey nag jaay naa la ko jënd ko ak taalibe, te boo ma nangulee ba ma ko nangulee ba noppi njëgg defaat naa ko addiya. Loolu yi nag sëñ Fallu lu mu am loola koo may, ndax ku ne xam na ne ku ne am na sëriñ, waaye ku jaaxle sëñ Fallu rek ngay woo, te boo ko woowee mu ñëw. Loolu nag liggéeyal sëñ Tuubaa dong ko may. Sëñ Abdou Lahat dégg ngeen ko fii, nee na sëñ Tuubaa doom jum jur jangaa jaay nga jur gëm la jur jënd ko taalibe, mu lay sant li muy sant taalibe yi nga di ko def ni ko taalibe yi defee. Kon yoon wi lu fay am rek lu mën a doon jëfe la koy may, waaye kenn du la xool ba yërëm la di la jox dara ci yoon. Loolu moom yoon wi amu ci moom, loolu moom yàllaa ko am ëllëg yomal xiyaam, waaye yoon wi moom ki ko sant muy sëñ Tuubaa moom mayewu ca dara, léppam da koo jaay.
Xam naa balaay kàddu tàggatoo yi, am na liggéey bu rëy boo xamante ni saa bu ñëwee at bu jot dañ ko fi fekk, muy kaamil bi nga xamante ni bis bu jot si koor gi dees ko fiy jàng fii ci kër Sëñ Abdoulaye Fall Ndar.
Waaw. Waaw, kaamil bi it lu yàgg la lool, ndax jamono bi fi sëñ Modou Ablaye nekkee ñu daan dem Madiana di fa toggee dogu yi, ci lañ ko daan jàng ci kër sëñ Modou Ablaye, di ko def addi sëñ Ablaye Fall Ndar ak Cheikh Ibrahima Fall. Bi yàlla dogalee sëñ Talla Fall mii doon xalifa it ñëw fii ci kër gi 2017 ba fi may wax yow, amul at amul koor gu jot saa bu ñu xëyee dana fi jàngub kaamil, te ñun njabootu sëñ Talla Fall ñoo koy jàng ak i rakam ak taal bi bu ci bëgg barkeelu barkeelu, waaye ñun daal ñoo ko jiite. Waaye loolu daal moom du manqué mukk, saa bu ñu xëyee bisu weeru koor ba weeru koor jeex, saa bu ñu xëyee danañ jàngub kaamil. Waaw, loolu moom saa bu ñu xëyee danañ ko def ko addi Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ablaye Fall Ndar.
Ban waxtu lay tàmbali?
Kaamil bi nag amul waxtu, ndax léeg-léeg ñu tàmbali ko 10 heures, moo nga aju daal bu nit ñi daje rek, léeg-léeg ñu tàmbali ko 10 heures, léeg-léeg ñu tàmbali ko 11 heures, waaye daal balaa midi moom faaw mu commencé moom, balaa midi moom faaw mu commencé. Saa bu ñu xëyee daal danañ ko jàng, bu ñu ko jàngee ba noppi ci la ñu soog a xéewlu, bu ñu xéewlu ba noppi soog a yóbbu ndogu yi.
Kon bis bu jot daal moom balaa ndog yee dem kaamil bi dana mat.
Waaw, bis bu jot balaa ndogu yee dem, balaa waxuma la ndogu yi, waaye balaa ñoo añ danañ jàngum kaamil. Bis bu jot balaa ñoo jàng, balaa ñoo añ danañ jàngum kaamil, bu ñu noppee añ soog a yóbbu ndogu yi, noonu lañu ko doon.
Baye Djily, yan kàddu lay tàggu murid yi nga xam ñoo koy siiw?
Waaw, xanaa di sant ñëpp rek te di leen gërëm, Di jiital cant geeg ngërëm nag ñoo leen ci jiital yéen ñii, ndax lii ngeen def dafa am solo lool. Ndax jamono jii ñu nekk jamono digital la, lépp lu waaye def te bëgg mu feeñ lii, maanaam lii ko mën a feeñal. Waaye nag ñun li ñuy jëf nag feeñ gi ñun taxuñoo jóg sax, ndax ki ñu koy jëfal moom bu ko gisee rek doy nañu. Waaye lii da jamono dajaa tollu, jamono daa tollu fii, ndax lii li muy jariñ mooy ñi nga xamante ni seenu ñàkk ñëw na fi te seen jëmm ñëwut, lii day tax ñu mën a gis seenu ñàkk fi ñu leen koy dugalal, mooy ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Moo tax lii am solo lool. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm. Ni ma la ko waxee ne di sant Sëñ Moussa Mbar mi nga xam ne mooy seen kilifa, ndax Sëñ Moussa Mbar moom ab royukaay la ci képp ku bëgg lu baax. Képp ku bëgg lu baax rek koo mën a doon, moo xam ngay ab Baay Faal wala loo mën a doon, Sëñ Moussa Mbar ab royukaay la ci yow, ca jub ga, ca baax ga, ca tabe ga, ca laabir ga, ca woyof ga. Sëñ Moussa Mbar ab royukaay la. Kon moom itam ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mbooloo mi ñu maasa teewlu kàddu sëriñ bi. Sëriñ baa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi ñi mbokkal sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Di ziar mbokk yi ak mbokki dëkkandoo yi ak mbokki taalibe yi. Di sant bu baax ci liggéey bi Pastef bii nga xamante nii moom lañ ko taxawoo ba mu egsi nii ci kanamu sëriñ bi. Ni ko sëriñ bi waxee nag, nañ ci gën a am pas-pas, gën cee góorgóorlu te gën koo waggar, ndax bëggug sëriñ bi la, te bëggug sëriñ bi feek ñu ngi koy def, lépp lu ñu bëgg sëriñ bi defal na ko. Di ñaanal sëriñ mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Niñ ko daan waxee nag, liggéey bi ku ko gis xam ne sell na, taxawaay bi mat na, Pastef bi mat na, cet gi mat na. Loolu lépp nag wax dëgg yàlla bëgg ndamul sëriñ bi, te heure bu sëriñ bi amee ndam rek sun ndam daal di yokk. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu lu baax a baax, xam ne kat biñ ci noppee ba teg ko ci kanamam daf ñoo yabal ci kilifaam, ne nañ ko ko yóbbul. Li mu bëgg nag mooy niñ ko toppatooyee ba mu egsi nii, ba rafete nii, selle nii, nañ ko waggare noonu ba mu àgg ci kanamu kilifaam googu noonu, ñu wàññi ko waat ñëw fekkaat ko fii ci kër gi te déglu ndigal. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Di leen xamal ne rek
Sëriñ bi di leen xamal ni
soññee moom dafa mënta ñàkk.
soññee munta ñàkk,
Loolu rek moo tax ñuy soññee. Ñu koy déglu bu baax te di ko jàpp.
loo nañ koy déglu bu baax te di ko jàpp.
Buñ ko jàppee ba noppi ñu jëfe ko, ndax mbir kat lu mu rëy rëy ci yow
Suñ ko jàppee ba noppi ñu jëfe ko, ndax mbir lu mu rëy rëy ci yow te jàppoo ko, jëfewoo ko, kon wax ja day mujj rek mel ne ngelaw luy naaw.
te jàppoo ko, jëfewoo ko, kon wax ja day mujj rek mel ni ngelaw li naaw. Yàlla
Yàlla nañ ci Yàlla musal ci loolu.
Jataay bu mel nii nga xam ne lépp Yàlla ak jëmmi Maam Seex Faal
Jataay bu mel nii nga xam ne lépp Yàlla ak jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu ko digaloon.
ak Sëriñ Tuubaa mi ko digaloon. Kon loolu nañ ci jëmbat fu la baax,
Kon loolu nañ ci jëmbat fulla bu baax, def ci ay taxawaay bu baax.
def ci ay taxawaay bu baax a baax. Nañ ko waxee woon léegi,
Sëriñ bi nee na niñ ko waxe woon léegi, ndab yi buñ ko toggee ba noppi
ndab yi buñ ko toggee ba noppi nañ ko sellal bu baax,
nañ ko sellal bu baax a baax, ndax buñ nekkee ci oto bi
ndax bu nekkee ci oto bi bu ci kenn teg dara luy nuru lu koy xajamal.
bu ci kenn teg dara luy nuru lu koy xajamal bam àgg ca kilifa ga.
Kon ba mu àgg ci kilifa gi, ndax liggéey bu mel nii kat dees ko liggéey ba noppi di ko sobental ba dara lu yàq man caa
Ndax liggéey bu mel nii kat deesu ko liggéey ba noppi di ko sobantal ba dara luy yàqu man caa juddoo.
man ci. Kon buñ ko def mukk, buñ ko dara jaral, ndax kenn ku ne ci ñun
Kon buñ ko def mukk, bu ñu ko dara jaral, ndax kenn ku nekk ci ñun waxtu julli romb na la fi nga bàyyi ko mu jàll ngir wuutee ko ndigal, wottee ko ndigal.
waxtu julli romb na la nga bàyyi ko mu jàll ngir wutee ko ndigal, wootee ko ndigal. Ndigal nag kon dañuy fexe ba mu sell te di ko jàpp bu wér.
Ndigal nag kon nañuy fexe bam sell te di ko jàpp bu wér.
Kenn ku ne am ci pastéef bu baax,
Kenn ku nekk am ca pëseef bu baax a baax, def ko ni sa liggéeyu bopp mbaa mu raw ko sax, ndax ku joxe sa bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko.
def ko ni sa liggéeyu bopp mbaa mu raw ko sax, ndax ku joxe sa bopp àdduna ak alaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi ko. Loolu wax ju rëy la,
Loolu wax ju réy la, te gor nag moo ko mën a wax, jàpp ko, jëfe ko.
te gor nag moo ko mën a wax, jàpp ko, jëfe ko. Kon nan ci góorgóorlu tey fas yéene wéy ci ndigal rek.
Kon nañ ci góorgóorlu te fas yéene way ci ndigal rek.
Loolu mooy li ñu jariñ.
Loolu mooy li nuy jariñ.
Buñ ko defee liñ bëgg daan ko am.
Buñ ko defee li nu bëgg daanu ko am.
Loolu la sëriñ bi waxoon, ñu jottali ko te gën a def ndànk rek.
Loolu la sëriñ bi waxoon, ñu jotli ko te gën a def ndànk rek.
Borom moto yi def ndànk, borom oto yi def ndànk, ñu dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm ci kanamu sëriñ bi.
Borom moto yi def ndànk, borom oto yi def ndànk, ñu dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm ci kanamu sëriñ bi.
Jërë ngeen jëf, baax na ko.
Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydina Ibrahima Fall, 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 la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Ibra Fall, ku la gëmul ba faatu, Cheikh Ibra Fall, ku la gëmul ba faatu, yawmal xiyaam lu tabi aljannatu laay. La ilaha illallah, Seydina Ibrahima, la ilaha illallah, Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Dund góor faal si kaw ndamal góor faal digaloo. La ilaha illallah, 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 Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ngeen jëf mbokk yi, topp ngeen ñu suba ba léegi, tàmbalee ko fee nga xamante ni mooy Paleen fee ci Mbàkke, ci kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar, si njiitalu ki nga xamante ne mooy sëñ Mor Talla Fall. Ñu demoon jëlal leen li nga xamante ne mooy liggéey ba, di ndog yu tedd yi, di ndog maam Cheikh Ibrahima Fall. War nañ leen li nga xamante ni moo fa am, na nga xamante ne moom la ñuy wàccaayee li nga xamante ni mooy ndog yi. Jëlal nañ leen soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, muy ni ñu ay kaddu ay leeral ci liggéey bi nga ni nga xamante ne noonu lañ koy amalee ci waañ wi. Waaye jël ki nga xamante ne mooy Baye Jili mu sëñ Talla Fall, moom mu indi ñu taarix, wax ñu kan mooy sëñ Ablaye Fall Ndar, waaye ak ki nga xamante ne mooy xalifaam di sëñ Talla. Waaye jël ñi nga xam li nga xamante ne mooy waxtaan wi gannaaw ba nga xamante ne teg nañ li nga xam mooy booli ndog yi. Noonu lañu ànd ak yéen jógee fee nga xamante ne mooy Mbàkke Bawal, ñëw ba fii nga xam mooy Jannatul Maxwa, kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ba keroog waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar si njiital sëñ Talla Fall di teg seeni ndogu fii nga xamante ne mooy ci mbaaru ndog yi. Mbokk yi, niñ leen ko waxe woon, ni lañ ko fas yéene defee saa su nekk, bis bu jot, fépp foo xamante ne njabootu Cheikh Ibrahima Fall gaa ngi fa di toggi ndogu, ñu dem jëlal leen ko, wan leen la nga xamante ne moo fa am. Nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen ba keroog koor gi di jeex. Kon ba suba ak jàmm, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barak.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.